Maanaam tënku ci li Yàlla àtte ak yonentam sallallahu alayhi wa sallam. Ci loolu lañ fasee waxtaan. Ki nga xam ne moo di jullit di al muslim mooy ki nga xam ne dafa takk ak buum ci baatam jébbal ko suñu borom jaare ko yoon bi sallallahu alayhi wa sallam. Yow mi nga xam ne rek da ngaa jël ak buum takk ko sa baat joxe, amatoo sañ-sañ naan ko fii nga may womat jëmale wala fee nga may womat jëmale. Ki nga xam ne moo yor buum gi ngay mooy seet fa mu ko bëgg a jëmale mu jëmale ko fa. Bu dee misaal ab jullit noonu la mel. Ki nga xam ne nekkul jullit wala gëmul Yàlla moom daa wax ne maa yilif sama bopp. Ki yilif boppam lu ko neex def parce que mu yilif boppam. Suñu borom da koy bàyyi ba ëllëg ba mu fekk ko fa moom, bu fa eggee fa moom dana xam ne amoon na borom. Waaye ñun nag ñun jullit yi dañoo wax ne suñu borom Yàlla mooy suñu borom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu gëm ne moom la yónni ci xeet yëpp, waaye ñun gëm nañ ne moom la yónni ci ñun. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi ñu ay atte yoo xam ne na suñu borom nee na lii dee leen ci def lii, lii dee leen ci def lii. Yonent bi moom attiwul, suñu borom mooy atte, waaye moom moo koy jottali. Waaye yow mi def jullit nga nag, nga ne gëm nga Yàlla, yonent bii nga xam ne moo di ndawam gëm nga ne moom la Yàlla yónni ci yow, ndaw lu may koo xam ne moom la Yàlla yónni, ba pare mu ne la rek defal lii, nga nag naan man mais wala lii. Kon sa jullit ku koy def la nga seetaan sa bopp. Di su wax ne doo jullit, waaye ne na sa jullit wérul. Jullit ci na muy wéree mooy li yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi, nga gëm ne lii la indi rek ngay doxee ja noona, loolu rek moo di jullit. Waaye boo xamee ne yaa ngay am loo cay xalaat wala loo cay xeeba rek, sa pas-pas commencé naa wàññi ko. Boo demee ba weddi ko nag mooy nekkatoo jullit, doon turbaa nga fa wala yaa ngi àndandoo nit ñi di dem ak a ñëw, waaye ab jullit moom nekkatoo ko. Kon daal nga xam ne ab jullit moom day tënku ci àtte li sunu borom indi. Dem nañ nag bu nga xam ne jamono indi na, bu dee ci réew mi la ñuy jël tubaab yi bi ñu fi ñëwee not waa réew mi, not sëriñ si fi newoon, not buur yi, dañ fay indi seen luwaay bopp yoo xam ne bokkut ak réew mi li naan àtte woo. Bu njëkk da nga dégg xaadi diw, xaadi diw, xaadi diw. Bu njëkk réew mi ñi fi newoon ay xaadi dañu amoon ñu daan àtte ci lislaam. Waaye bi tubaab bi ñëwee jëlee leen fi nag, ñoo fi nii seen luwaay bopp nag. Bi fi tubaab bi demee itam ñi fi bàyyi itam ñoo wéyal la tubaab bi daan indi. Li fi tubaab bi bàyyi woon ba léegi moom la ñuy àtte woo. Waaye ñun itam lu mu yàgg yàgg dañuy xam ne lii dañoo forcé indi ñu ko ñu ñuy àtte, waaye ñu gëm ci suñuy xol ne waruñoo àtte woo ci lii, donte amuñu doole mën koo faj wala amugun doole jooja. Àtte yi ñuy àtte woo ci réew mi, ci tribunal yi, police, gendarme yi, kun cay àtte da ngay gëm ne amoo pexe, waaye lii du dëgg, parce que suñu borom moom rek ba àtte dëgg, te li mu wax rek moom mooy dëgg. Kon amoo pexe nag, ñàkk pexe pexe la, mooy ngay nangu ñu àtte la ci loola parce que moom foo feneen foo jëm. Waaye ci sab xol nag moom da ngay gëm ne lii du àtte wu dëgg. Waaye bu demee nag ba ci jamono jii koo xam ne wala ñoo xam ne ay turi jullit lañu yor, kon ay jullit la mën a tudde, dem ci débat ci télé wala ci rajo ngay wax ne àtte yi suñu borom bi nii la ko waroon defee, kon jéggi nañ day wa nga xam ne nëbbatuñ ko. Dem ba ci rajo wala télévision nga toog di wax ne àtte yi suñu borom daal nii la waroon àtte wala lii daal nii la waroon doxee, kon yaa ngi commencé di nga lislaam. Àtte lislaam yi nag bépp boo ci dinga rek suñu borom ngay dingat, suñu borom moo gën a àtte, moo gën a xam. Dem nañ ba sax wala miraas, comme bu nit faatoo ñu koy séddale, lislaam na waxe mooy góor mu am ñaar, jigéen jël benn. Am na ñu ne loolu dafa xeeb jigéen wala day tuutal jigéen ñi, ñu ne dañoo war a tolloo rek. Waaye kay loolu ñoom dañoo xamul islam la mu àtte, bu doon ci lañ tënku jigéen sax la mu am moo ëpp lu góor am. Exemple comme bu dee góor gi faatu na bàyyi doom bu ñaari doom yu jigéen ak bàyyi benn doom bu góor, alal ja nekk 2 million, ñu ne góor gi jëlal 1 million bi, ñaari doom yu jigéen ñi ku ne nga jëlal 500 000 muy 1 million. Nga ne kon léegi ni mu àtte woon yoon ñun ñëpp dañoo war a jël 1 million. Waaye lislaam bàyyiwul jigéen nga noona, parce que jigéen ci lislaam dañ ko war a yor rek, moom bàyyi moo koy dundal, moo koy defal lépp. Bu demee ba nga xam ne bàyyi bi nga xam ne moo bàyyi woon 2 millions yi faatu na, càmmiñ li nga xam ne mooy frère mën na ca kër ga doon na 1 million bi, mooy jël 1 million ba pare yor kee nga xam ne moo jël 500 000. Jigéen ñi 500 000 bi mu am moom lu mu cay def denc rek, parce que wërta dundal boppam, wërta xotti boppam, wërta def def, moom day jël xaalisam rek denc. Càmmiñ bi nga xam ne moom moom 1 million yi mooy dundal boppam, mooy dundal ndaw si, moo koy xottil. Léegi kan mooy njëkk a jeexal ci ñoom ñaar?
Yow sa 1 million toujours yaa ngi dépassé, 15 500 000 la am, waaye da koo denc rek, kuy njëkk a jeexal. Kon nga xam ne suñu borom li mu àttee xam na ko, waaye ñun dañuy jël genn wàll gi, yenn waa diini bàyyi ci la ci des. Waaye lislaam li mu ñu tëral la bu ñu cee jaar xam ne lii rek mooy dëgg. Jigéen bu nee ko genn wàll nga am, góor jël ñaar, góor gi ci boppam forcé dafa war a yor kooke, da ko war a yor, maanaam jigéenam ba ci kër ga da ko war a yor, te xaalisam boobee da ko war a denc téye ko, càmmiñam di ko yor. Bis bu càmmiñam demee ba xam ne maye na ko ba am borom kër, borom kër gi ci moo ko yor. Jigéen ñi kenn yëddufloo ko dara. Jigéen ci lislaam buur lañ ko def, waaye ñoom ñoo xamul seen bopp nag. Tubaab yi nga xam ne dem leen yem ak góor ña, ñoom ñu jàpp ne tubaab yi ñoom la àndal, fekk ñoom tubaab yi ci musiba leen jëmee. Ki nga xam ne dañ la yow buur nga, toogal, boo juddoo nekk jigéen sa baay moo la yor di la defal lépp. Bu demee ba nga xam ne sa baay mënatul wala sa baay faatu, sa càmmiñ moo la yor di la defal lépp. Bu demee ba nga xam ne sa càmmiñ may na la am nga am borom kër, borom kër moo lay defal lépp. Waaw, kii ki la defal lii nga xam ne yow buur nga doo def dara, lépp ñu la koy defal. Ak ki nga xam ne dana damay xëy, demal xëy liggéey, ñu ne góor a jigéen benn lañ, jigéen yow demal yaa góor gi ngeen di ci liggéey tës nga yor sa bopp di dundal sa bopp, loo bëgg nga defal ko sa bopp. Waaye ñaar ñi léegi kan moo ji bu xamoon boppam, kan moo gën a jàppale? Lislaam moo ko jox gëddaam. Lislaam ay buur la leen def, ñee nag def leen ay baadoo la. Seen ñàkk ko xam nag dem na ba ki leen defu baadoo la, ñoom kooku leen jàpp ne moo ànd ak ñoom, fekk ñàkk xam moo ko wéral. Kon lislaam rek moo jox jigéen gëddaam. Ñu xool lislaam ba muy doog ñëw fan la fekkoon jigéen. Jigéen bu njëkk ñoo am ci arab yi lañ daan def, bu am ko am doomu jigéen da nga koy suul muy dund, ñu ne damay bañ ba léegi mu teg ma gàcce. Ñoom noonu foofu lañ tolloon jigéen. Lislaam ñëw jële fi loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax bëgg favoriser lislaam ba ne képp koo xam ne am nga doom, ñetti doom yu jigéen, yar leen ba may leen ñu sëy rek am nga paasu àjjana. Loolu ku ko wax lu may lislaam ngi lañ daa def jigéen ñu bàyyi ko. Dem na bu njëkk sax bu daan doon, maanaam borom kër gi bu faatoo, soxna yam bàyyi ak doom yu jigéen ñi dañ leen di séddale, dañ leen miraas comme alal leen di jàppee. Dañuy daan doon koo xam ne góor ga ku dul yaayam, maanaam ay tantam dañ koy daan, da koy doon ne def ko soxnaam. Doom yu jigéen ñu séddaloo, kii am na ñaar, kii am ñaar. Lislaam foofu la fekk jigéen. Lislaam jële fi loolu. Kenn doonati soxna jàmbur, maanaam ku bàyyam faatu, soxna yam fa bàyyi amoo sañ-sañ di leen doon. Doomu jigéen ñi amoo sañ-sañ di leen moom, ab cër la ñuy am. Kon lislaam moo jàppale jigéen, moo jox jigéen gëddaam. Jigéen nag ñàkk xam boppam dem na ba tubaab yi nga xam ne dañ koy sonal mu jàpp ne ñoom la àndal, fekk ñàkk xam rek moo koy indi. Kon ñu bàyyi xel ci loolu. Yi ne ci Utba Ibnu Damra, Yàlla ko Yàlla dóor ga, mu ne jël nañ ci baayam, mu ne am na ñaari góor yoo xam ne dañoo xuloo woon, maanaam am problème, ñëw ci yoonu sallallahu alayhi wasallam pour mu àtte leen. Bi yoonu sallallahu alayhi wasallam àttee, jox kenn ka dëgg, keneen ka mu ne ko amoo dëgg. Waaye ka nga xam ne nee na ko amoo dëgg, mu ne ko man lii ànduma ci, maanaam bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu ko àttee, mu ne man ànduma ci, te boobu ay ñaari jullit la woon. Mu ne ko daal, mu ne ko yow léegi comme àndoo ci li yonent bi salaam àtte, loo bëgg? Mu ne ko nañ dem Seydina Abubakar pour mu àtte waat ñu. Ki nga xam ne amul dëgg wax loolu morom ja, mu ne ko ajee nañ dem. Ban demee ci Seydina Abubakar ñu laaj ko, mu ne ko problème bi nan la amee? Mu ne ko ñun dañu am problème ñu ñaar, dem ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu àtte ñu, mu jox ma dëgg, kii jox ko dëgg, nee na d'accord ci, nan ñëw ci àtte mu àtte leen. Seydina Abubakar ne ko ah man de lépp li nga xam ne lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam àtte, man loolu rek ci lay àtte, du ma safaan àtte bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne ko waa léegi ay sa léegi nooy def nag? Mu ne ko ba léegi d'accord ma, léegi ne day Seydina Omar pour mu àtte waat ñu. Yonent bi àtte na ko, nee na d'accord ma ci. Mu dem Seydina Abubakar, mu ne ko man la yonent bi àtte woon ci loolu lay àtte, mu ne ko d'accord ma ci. Mu ne ko nooy def? Mu ne ko ne day Seydina Omar pour mu àtte ñu. Bu ñëwee ci Seydina Omar, mu ne ko lan mooy problème bi? Mu nettali ko ne ko amoon nañ jafe-jafe, ma dem yonent salaam mu àtte ñu, la ma àtte neexuma. Mu ji Seydina Abubakar mu ne ma kat la yoon defoon, man loolu ci loolu lay dëggal pour ñëw ci yow nga àtte ñu. Waaye Seydina Omar ni mu def moom mooy dafa daal di dugg këram rek, ba mu duggee daal di fekk am na jaaseem yoo xam ne moo nekk ci biir rek, mu daal di dóor bopp waa ji rek, mu daal di faatu. Mu ne ko yow nan nga kee xam ne ab julit dem yoonu sallallahu alayhi wasallam àtte la nga ne d'accord ma ji, jiw ne sa Abubakar àtte la, mu ne la yonent bi àtte woon lay àtte, nga ñëwaat ci man pour ma àtte leen, li ma lay àtte la mooy dagg sa bopp rek. Seydina Abubakar noonu, Seydina Omar noonu la ko reyee. Ab julit moo tax amul sañ-sañ yonent bi sallallahu wax lii ngay teg la ca des. Omar moom noonu la ko àtte pour mu àtte boo gaaw bi rek, comme yooyu yonent bi li def neexu la, Abubakar li def neexu la, ma rey la rek nga génn société bi. L'islam moom da ngay dugg ci biir baa nga génn rek, kenn forcé wu la, bu dee neexu la bàyyil. Waaye ne ci biir l'islam ba pare nag l'islam di wax li ngay teg ca côté ba moom Seydina Abubakar Omar ni mu ko àttee mooy rey rek mu jeex tàkk, te du ci am benn bàkkaar.
Parce que moom moo jëkk génne boppam ci moom murtad, génn ci lislaam. Ku murtad nag am na sañ-sañu rey ko. Murtad mooy attey lislaam yi nii la nga ne du noonu. Ku ko def rek même donte yaa nga def ci jàkka ji sëgg ga siggi, da ngaa génn ci lislaam. Kooku bu la reyee benn bàkkaar du ci am, parce que kooku dafa murtad. Moo tax suñu borom daal di wàcc baaya mu ne fala wa rabbika laa yuminuuna hatta yuhakkimuuka fii ma shajara baynahum summa laa yajidu fi anfusihim harajan bima qadayta wa yusallimu tasliman. Suñu borom mooy giñ ci màggam, màggam gu tedd gi te sell, mu ne amul kenn ci yéen koo xam ne dana gëm lu may dafa atte woo ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Suñu borom boo ko waxoon rek ñi gëm ko, waaye dafa giñ ci boppam ne amul kenn ci yéen koo xam dana gëm lu may ay mbiram da koo atte woo ca ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam atte ko, mu nangu yonent bi sallallahu alayhi wasallam atte ko. Suñu borom moo giñ ci loolu. Boo giñu noonu rek ñu xam ne noonu, waaye da koo giñ ngir gën a feddali ne lii mu wax noonu la. Da ngay atte woo ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam sa mbir yëpp, xam ne lam la atte loolu mooy dëgg. Bu la attelee ba pare tim doo ne comme yonent sallallahu atte na ma naa def lee, déedéet, da ngay womatu ca lam la atte nii, comme lii foofa nii la jaaral fi nga jaar fële, waaye yonent sallallahu du wax lii ngay wax la ca des ci saahir ak ci baatin. Da ngay nungoo attewoo ci saahir bi lim la attewoo nga cey jaar, baatin bi sa xol tamit nga gëm ne lii man kat damaa juumoon, waaye lii ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam atte mooy dëgg. Da nga koy gëm ci saahir, gëm ko ci baatin. Mu ne nag boo xamee ne atte woo leen ñu topp ca la ngeen atte seen biir ak seen biti, ci te seen biir duñ ci am benn xat. Maanaam yonent sallam lu mu la atte doonte neexu la, yow am nga mu ne la amoo ndam, bu mu la naqari, sa xol da caa war a sedd. Waxuma nga nangu atte bi rek, waaye sa xol dafa war a sedd ne lii ma yonent sallallahu alayhi wasallam atte mooy dëgg, man damaa juumoon rek. Sa xol da caa war a sedd ci boobu. Bu ko dee ñu womatu ci seen biir ak ci biir, nangu ci atte Yàlla yi, jébal ko seen bopp. Loolu mooy li nga xam ne moom la suñu borom indi. Mu ne daal du ngeen mën a gëm seenu gëm wér lu may da ngeen a atte woo li nga xam ne xew ni seen biir, ngeen atte woo ko yonent sallallahu alayhi wasallam. Bu ko attee ba pare nag du am benn xat-xat boo xam ne mooy nekk seen biir, da ngeen di daal di womatu ci la muy atte. Kon bul ne yonent sallallahu alayhi wasallam nekku fi kon ñee la doon waxal, déedéet. Yonent sallallahu alayhi wasallam la mu atte woon, la mu atte ba léegi mi ngi fi, mooy sariyatul islam biir. Kon sariya bii bu la ci atte woo lépp loo xam ne suñu borom nee na lii la, lool la, da ngay gëm na tim lii la. Comme ni ñu ko waxee woon léegi tim, bu dee amoo tribunal xam moo la koy atte ci loolu tim, yow da ngay gëm ne sa xol ne lii ñu lay atte amoo pexe, waaye du dëgg. Gëm ne islam lii mu wax rek mooy dëgg. Bu ko dee yow yi li nga xam ne nag moom jëmul tribunal, ci biir kër yi la atte, ñu yem ca loola. Waaye léeg-léeg ci kër yi day am loo xam ne nit day faatu, ñu xam ne xëy na kii doomi jigéen la am wala kii doomi góor, ñu bëgg la jël miraas ma tax ñu yóbbu ko tribunal ngir bëgg lu gën a baree rek. Gis nañ ko ci jamono ji lu baree bari ñoo xam ne li def loolu. Kon ñooñu weddi na atte suñu borom. Bu dee yi nga xam ne mënta ñàkk, nga xam ne tribunal ak police moo koy atte, amoo ci pexe, amoo ci pexe, doo ci am bàkkaar. Waaye koo xam ne miraas yi nga xam ne ak mbiri sëy yi nga xam ne mën nañ ko lijjanti ci kër ya, képp koo xam ne bàyyi nga ko dem ci tribunal wala police ngir bëgg lu dund, yaa ngay am bàkkaar boo xam ne xamu foo ko jëlee, parce que yaa fa yóbbu sa bopp. Pour la fa yóbbu nag nga xam ne amoo pexe, ñoo la fa yóbbu nam lañu atte rek ca ngay atte. Waaye yow sa bopp nga jël sa mbiri bopp yoo xam ne suñu borom atte na ko démb, nga ko yóbbu tribunal ngir bëgg alal yu gën a bari, kooku yaa ngi am bàkkaar, parce que li yonent bi sallallahu alayhi wasallam atte da nga caa war a sukkandiku. Yoon ci hadis mu ne wala si nafsi bi yadi laa yuminu ahadukum hatta yakuna hawaahu taban lima jitu bihi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na giñ na ci bakkanam ne ba maanaam bakkan bi nga xam ne nekk ci loxoom mooy giñ na ci suñu borom ne amul kenn ki yéen ci yoo xam ne dana gëm te gëmam wér lu may maanaam bànneexam dafa topp ci li ma indi. Maanaam yonent sallallahu li mu indi da nga koy bëgg sa bakkan, bëgg ne gëm ne lii mooy dëgg. Képp koo xam defoo ko sa gëm manqué na. Moo giñ ci Yàlla demul kenn ki yéen yoo xam ne dana gëm ak gëmam wér lu may li ma indi ci moom da koo bëgg gëm ko. Waxuma la topp kees rek, waaye sa xol ci boobu da ngay gëm ne lii mooy dëgg rek. Loolu mooy tax boo ko defee sa gëm manqué na. Moo tax suñu borom naan innama kaana qawlu mu'minina izaa du'u ila llahi wa rasulihi liyahkuma baynahum an yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaa'ika humul muflihun. Suñu borom ne daal waxee ñi nga xam ne dañoo gëm daal bu leen wooyee ci Yàlla ak yonentam la ñuy ngir mu àtte seen diggante, ñoom la ñuy wax mooy sami'na wa ata'na, dégg nañ te nañ ko topp. Kon ki nga xam ne dafa gëm dëgg-dëgg daal bu nee ko kaay ñu àtte woo ci li nga xam ne moom la Yàlla indi ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Danaan dégg naa li ngeen wax, naa ci topp. Kon àtte suñu borom moom dégg ak topp rek la leen amu ca, mais amu ca. Suñu borom nee na lii la, noonu rek la, waaye mais wala indi sa xalaatu bopp loolu amu ci. Kon képp koo xam ne gëm nga bu suñu borom àttee ak yonent sallallahu alayhi wasallam, dégg naa te naa ko jëfee rek, loolu moo ci teg, waaye leneen amu ca. Suñu borom nee na ñi nga xam ne ñooy def loolee nag mooy way texe ñi. Kon ñu ñëpp dañoo bëgg a texe daal. Képp koo xam ne bëgg ngaa texe mooy bu nee la Yàlla ak yonent sallallahu alayhi wasallam lii la àttee, da nga naan sami'na wa ata'na, dégg nañ te leen ko jëfe. Suñu borom nee na ñooñee mooy yooyu texe ñi. Kon képp koo xam ne bëgg ngaa texe da ngay tënku àttee suñu borom. Moo waxaat ne amasiba lazina ya'maluna sayyi'at an yasbiquna saa ma yahkumun. Nee na ndax dañoo jort ñi nga xam ne dañuy jëf lu baax, maanaam dañuy jëf jëf yu ñaaw, dañuy jàpp ne li ñuy def dama koo fàttewul, dama ko gisul. Ñooñee seen xalaat boobee xalaat boo xam ne xalaat bu bon la. Kon képp koo xam ne yaa ngi jëf lu la neex, bul jàpp ne suñu borom damaa fàtte wala maa ngi def lu ma neex te dara fekkuma ci rek. Képp koo xam ne yaa ngi def loolu, bul defee ne suñu borom dalaa fàtte, suñu borom mi ngi gis lépp. Comme ñàkk gi ñuy jàkk jëfe ndigal suñu borom yi mu ñuy bàyyi, buñ jàppee ne suñu borom dañoo gisul wala dañoo fàtte, waaye day xaar rek. Koo xam ne naan sàcc bu du raw jël yàqi nelaw, mooy lépp lu waay def mu bàyyi ko rek, mi ngi koy xaar ci bis bu ñëwee jàkkaarloo moom dana xam ne lii moo doon dëgg, lii moo di caaxaan. Mu ne bii sama lazina yonki moo ko moom nee na bon na lu nga xam ne ñoo koy attewoo, maanaam njort liñ njort ne suñu borom da leen a fàtte wala dañoo gisul, loolu ñàkk xam ne rek. Waaye suñu borom lépp mi ngi koy gis, lépp mi ngi koy dégg. Bu ko maanaam suñu borom alima bi saati sudur li mu koy wax dafa bari. Suñu borom dafa xam li ci biir yi, maanaam xol yi li ci waaye tënk ci biir xol la xam na ko. Bu la attee suñu borom neexee ci sa biir xol su xam na ko, bu la naqaree xam na ko. Suñu borom kenn mënu koo dëbbu. Bu doon ñun loo wax ak loo def la ñuy gis, waaye suñu borom li nga fas sa biir xol rek loolu lay xam. Kon képp koo xam ne gëm nga ne àtte suñu borom nii la, xam na ko, ku ko weddim xam na ko, suñu borom xam na lépp. Mu waxaat ne wa man lam yahkum bimaa anzalallah fa ulaa'ika humul kaafiruun. Suñu borom nee na képp koo xam ne attewul ci li nga xam ne moom la suñu borom atte, ñooñu ñooy yéefar yi. Kon jullit ak yéefar mi ngi aajowoo ci nungu atte suñu borom yi rek. Suñu borom nee na ñi nga xam ne daal nungu ñoo attewoo ci li nga xam ne moom la suñu borom atte, ñoo ñooy yéefar yi. Kon da ngay nungu doonu jullit, nungu atte suñu borom bi. Boo ko bañee nga dem ci kéefar gi rek. Yaay xool yow foo ko bëgg a jëm ci ñaar yooyu. Moo xam ne wa man lam yahkum bimaa anzalallah fa ulaa'ika humu zaalimuun. Suñu borom nee na képp koo xam ne atte woo ci lu may lu suñu borom atte, nee na ñooñu way tooñkat yi. Tooñ mooy weesuwul nekk ci lii suñu borom nee na lii la nga ne nële. Nee na ñi nga xam ne nu ñoo atte woo li suñu borom wàcce, ñooñu ñooy tooñkat yi. Mu waxaat ne wa man lam yahkum bimaa anzalallah fa ulaa'ika humul faasiquun. Ñi nga xam ne nugu ñoo atte woo ci li nga xam ne moom la suñu borom wàcce, nee na ñooy waaye kàccoor yi, way jiiru topp. Ñetti aay yooyu yëpp, képp koo xam ne nungu woo atte woo ci li nga xam ne moom la suñu borom atte, nee na ñooy yéefar yi. Képp koo xam ne nungu woo atte woo ci li nga xam ne moom la suñu borom atte, nee na ñooy mooy tooñkat yi. Képp koo xam ne nungu woo atte woo ci li nga xam ne moom la suñu borom atte, nee na ñooy faasiq yi, ñoo xam ne dañoo génn topp. Kon nag ñett yooyu ku ci bëggut a bokk, te yaakaar naa kun ko waxoon mu naqari la, ab yéefar nga, kun ko wax mu naqari la, zalim nga, maanaam tooñkat, tooñ mooy tooñ seen borom, ñu ne yow tooñkat seen borom nga, mu metti la. Ku ne faasiq nga, sa yëf jëf dafa ñaaw, génn nga topp, mu naqari la. Kon nag képp suñu borom nee na képp koo xam ne doo atte woo ci lim indi nag, ñett yooyu ci nga bokk. Kon nag képp koo xam ne bëggoo bokk ci ñett yooyu, da ngay atte woo li suñu borom atte. Mu waxaat ne ataxshawnahum fallaahu ahaqqu an taxshaw in kuntum mu'minin. Nee na ndax da ngeen ragal nit ñi bay du ngeen atte woo ci li suñu borom atte, waaye suñu borom moo gën a yey ngir ngeen ragal ko donte da ngeen a gëm. Kon ragal moom xasiya boobu dafa bokkut ak ragalu Yàlla, da nga koy ragal gu ànd ak wekk, kooku suñu borom lañ ko defal. Waaye ragal suñu borom moo gën a yell ngeen di ragal nit ñi donte da ngeen bu dee da ngeen a gëm. Kon ki gëm Yàlla moom Yàlla lay ragal rek, ragal a tooñ Yàlla. Waaye nit ñi moom da ngay xam ne mënuñu dara, amuñu dara, suñu borom moo fi am. Kon ku gëm Yàlla da ngay gën a ragal Yàlla ci ngay ragal nit ñi, ndax nit ñi mënul na dara. Moo waxaat ne wallaahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kaanu mu'minin. Nee na Yàlla ak yonentam moo gën a yey ci ngeen gërëmloo ko bu dee ay jullit ngeen. Kon sàkku ngërëm, sàkku ngërëmul Yàlla ak yonent bi sallallahu moo gën a yey ngeen sàkku ngërëmul keneen bu dee ay gëm ngeen. Kon ki gëm daal ngërëmul Yàlla lay sàkku ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Waaye ngërëmul nit ñi amuñu solo, nit ñi bu la gërëmee mënuñu laa fay. Fay moom suñu borom rek moo ko am, waaye day ñaan ko Yàlla na la suñu borom fay, loolu la ñuy wax. Waaye fay ak ëllëg suñu borom moo ko am. Kon nag képp koo xam ne bëgg nga gërëmul Yàlla ak ngërëmul yonent bi salaam, da ngay nangu atte woo ci li suñu borom atte ak yonent bi. Boo dee moo gërëm la, moo ëpp solo nit ñi di la gërëm. Nit ñi bu la gërëm mënu la dara. Kon nañuy tënku ci li suñu borom indi ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir Yàlla gërëm ñu, te ñëpp ngërëmul Yàlla bëgg ak àjjana. Kon képp koo xam ne bëgg nga ngërëmul Yàlla ak àjjana nag, da ngay topp li mu indi rek nga nekk ca loola. Moo waxaat ne jëleen ci Abi Umaamata, Yàlla doole gërëm, mu ne yonent bi sallallahu wax na ne du deñ ci ab kuréel ci sama xeet wi di sax ci dëgg, ñi nga xam ne wuute na leen tim du leen wàññi dara, maanaam ba keroo suñu borom di indi bisam ba mooy bisu pénc. Tabaar yi moo ko génne. Mu ne du des ci ab kuréel boo xam ne daal li ma indi dañ cey nekk rek, donte ñi nga xam ne ñi leen contre ñi ngi leen di ay jafe-jafe di leen ci lor sax dañ cey sax rek. Am na ñoo xam ne li suñu borom indi loolu rek ca lay nekk, donte ay jafe-jafe lañ ci am wala ay problème lañ ci am, dañuy sax ca loolu rek ba keroog suñu borom di indi bis ba mooy bisu pénc, ñoo xam ne ñoo nekkoon ci dëgg. Kon dëgg boo ci xasee nekk, moo xam nga wéet ci wala nga bare ci, nekk rek. Comme daal Yàlla lii la àtte ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nekk rek. Nit ñi lu la contre contre, lu la mën a wax wax, nekk ci rek ba ëllëg bi suñu borom bu ngeen dajee suñu borom da nga xam ne yoo yaa nekkoon ci dëgg. Kon jafe-jafe ba fii rek la yem ci àdduna, boo lëggee rek nga xam ne yaa nekkoon ci dëgg. Kon nit lu mu nekk te muy dëgg daal na ci sax rek, jafe-jafe ji bu ko mën boo lëggee rek xolam dana sedd ci lu raw lool. Jëlee ci Ali ibn Abi Talib, Yàlla na dolli gërëm, mu ne yoon sala wax na ne dana xaw, maanaam dana ñëwi ci jamono ci nit ñi yoo xam ne jamono joo xam ne du des ci lislaam lu may aw turam. Maanaam yoon sala moo waxoon loolu, Seydina Ali moo ko nettali, mu ne ay jamono dana ñëw ca kanam loo xam ne lislaam du fa des lu may aw turam. Nga xam ne ñu ne ab jullit la, ab jullit la rek, waaye turu jullit rek ca la yem. Mooy ab jullit la te li suñu borom indi nëwoo caa def dara. Kon turu jullit rek moom ngay yoon sala waxoon na loolu bu yàgg ne da ñëw ci jamono. Mu ne Alxuraan tim du fa des lu may bind ba, maanaam jamono dana ñëw yoo xam ne Alxuraan li fi des mooy mbind mi rek, waaye kenn jëfewoo Alxuraan. Moom bind la, bu dee jëfewoo ko daanaka mbindum kese la rek. Alxuraan da nga koy jëfe, li ci ne nga koy def, li mu tere nga koy bàyyi, mooy tax nga am njariñul Alxuraan. Waaye tiim rek di xool ni mbind yi am mbind rek la, waaye yoon sala waxoon ne dana ñëw ci jamono loo xam ne Alxuraan du fa des lu may mbind ma rek, waaye kenn du ko jëfe. Mu ne seeni jàkka tim dafay gent. Bu nee jàkka yi day gent nag, nee na du caagee nag nit du ñëw di jàkka ja, waaye ñu jub ñoo fa dul bari. Dana ñëw jamono joo xam ne seen jàkka yi day gent. Mu ne gent boobu du jaay nit ñi du ñëw ci jàkka yi, nit ñi dañu ñàkk a bari, waaye dañuy ñàkk a jub, ñu jubati rek ñooy nekk ci jàkka yi. Nee na dana ñëw jamono yooyu. Nee na seeni borom xam-xam te yooyu jamono ñooy yées ñi ne ci dënd asamaan si, maanaam seeni borom xam-xam moo yées. Loolu jamono jii rek commencé naa ñëw ci rajo yi, télévision yi, da nga ciy seetaan koo xam ne jàng na wax addis du jeex, aaya du jeex, di ànd ak góor jigéen ñeeg lépp, muy indi aaya di leen défendre. Avortement bi ñuy wax tim toujours ngay seetaan ci télé ñoo xam ne borom yi xam-xam wala ñoo xam ne jàng na ñu leen défendre ne war nañoo avorter. Nga xam ne lépp loi yoo xam ne tubaab indi nañ ko, jël nañ seen borom xam-xam yoo xam ne ñooy taxaw ci télé ak télévision yi di leen défendre. Yooyu kuy seetaan télé wala déglu yaa ngi koy gis. Yoon di salaam nee na dañuy jamono yoo xam ne seen borom xam-xam yi ñooy yées ñi ne ci suuf si. Maanaam ñu bari na ni jaawale tim nag jàng ak jëfe, ñaar yu nekkul benn. Comme boo jàngee jàng Alxuraan, jàng hadiis, bari xam-xam, waaye est-ce que yaa ngi koy jëfe? Boo ko jëfee suñu borom misaal na ko yàgg, da ngay mel ne mbaam mu yenn yu téere rek, mbaam mu sëf yu téere la mu sëf baax na, waaye boo ko jëfewul amul njariñ. Xam-xam bi lu mu bari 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 te jëfewoo ko, yaa mbaam mu sëf yu téere yéen a yem. Kon bu leen jaaxale ñu ne diw borom xam-xam mu nekk ci télé ba di défendre ay góor jigéen wala ay avortement yu bon yi ne ma koy défendre, yow bu mu la jaaxal ci loolu, jàng na waaye jëfewu ko. Kon bu ci am problème loolu, bu ne dégg naa diw ustaas nangam wala nangam mu wax nangam, da ngay xool li mu wax est-ce que dëgg la wala dëgg rek. Waaye théorie yi lu may indil lu mu la mën a wax te li Yàlla wax mu wax la ci côté ba, xamal ne waxul dëgg rek, donte borom xam-xam la ku mën a doon nag. Loolu ñëpp gisal nañ ko. Yoon sax waxoon na danañu jamono joo xam ne seen borom xam-xam ñooy yées ñi ne ci asamaan. Loolu nit ñi commencé nañ koo gis léegi. Nee na tim ñooñe borom xam-xam yooyee fitna ci ñoom lay jóge, ci ñoom lay dellu. Borom xam-xam yooyu ci mujj jamono yooyu nga xam ne ñoo yées ñi ne asamaan, ndax fitna yi indi mooy indi loo xam ne caaxaan rek di ko défendre nag.
Kon fitna ci ñoom lay déparé, ñoom lay ariwaat. Kon jamono yoon sala ba mu ko waxee yàgg na, waaye bu ñuy seetlu benn benn ci jamono ji xam ne loolu bu dee ñëwul tim 100% dem ñu ngi commencé ñëw. L'islam du fa des lu may aw tur. Ñu bari ay jullit yoo xam ne ay jullit leen, nit ñi xam leen wala turu jullit leen yor ne ca rajo ba di suñu borom li indi lii ñu ne lee la war a ne. Am na koo xam ne dégg naa mu yor turu jullit, maa ko dégg sama bopp, mu ne rey nit moom dafa war a xewi, mu ne lu àtte yàgg la, te turu jullit la yor moom, comme des wax du jullit, waaye moom kenn nit du ma maa ko dégg sama bopp mu ne àtte l'islam daal ñu rey la, loolu àtte yu njëkkee waaye looy xewi na. Kon nga xam ne yonent salaam la waxoon kooku moom ab jullit la, ndax ab jullit ko turu jullit la yor, waaye moom génn na ci boppam ci àtte l'islam ndax ne lii xewi na. L'islam nag loo naan lii xewi na lii xewul rek, jàppal ne boo ci weddee benn aaya rek moo nga weddi kaamil bi yëpp ñoo yem. Kon loolu ñëw na ci jamono ji. Waxaat ne Alxuraan tamit du ci des lu may bind ma, mooy loolu. Ñu bari Alxuraan léegi dañ koy sax moobul lañ koy def seen kanamu oto ñu teg ci Alxuraan. Yow doo ci jàng kaamil ba day ba poussière sax te doo ko jariñoo, mooy teg noonu rek. Wala sab saal nga dugg moobul téeméeri kaamil nga def sa armoire ba mu fees dell, lu mu lay jëriñ te doo xëy ba xool ci wenn araf. Kon Alxuraan la waxoon du fa des lu may mbind ma, loolu ci jamono ji daanaka toll nañ fi. Ñu bari duñ jàng Alxuraan, duñ ko jàngalu seenu njaboot. Léegi bu njëkk suñu mag ñi njëkk li tax ñu xawoon a raw tuuti mooy xele bu masaan, xele bu juddu ba toll dal di jàng, comme Ndar nga xam ne fa la école tubaab yi njëkkoon a commencé, doom ji dañ koy dugal daara ba mu jàng ba yeewu ñu doo ko dugal école français. Bu njëkk moo tax mag ñu njëkk ñi daan nañ xam français ba pare am diine. Waaye suñu jamono ji léegi nag xele bi day judd rek mënatoo wax nga yóbbu jardin, bu jógee jardin nga yóbbu école, mu topp njàng ma topp njàng ma ba liggéey jot mu dem liggéey. Waaw, kooku léegi xam fan lay xamee diine? Ba mu nekkee xale bu ndaw nga yóbbu jardin mu dugg école am ay diplôme di liggéey, fu muy xamee diine? Kon kooku mi ngi ci islam ci la juddoo waaye xamul dara ci l'islam. L'islam dañ koy xam. Ñun li ñuy liggéey ñun ñëpp kenn d'accordul. Bu dee commerçant yi ñoo fi gën a bari wala tailleur yi, waaye léegi est-ce que kenn ku ne ci commerçant yi da nga sar sa boutique ba mu fees nga jël benn waay boo xam ne fële la jógee rek nga ne ko jaayal ma ci boutique bi, kenn du ko def. A tailleur bi tim sa atelier doo jël ñooyu jàmbur, benn waay bu mel ne man ñëw rek nga ne ko am joxal ma waa ji mu ñawal ma, doo ko def. Ñi nga xam ne bëgg nañoo jàng ñaw, xele bu ndaw dañuy dugg ci atelier bi ñuy jàng jàng ba mën a ñaw, ñu dagg dagg tiis bu jàmbur. Commerçant bi day nekk ci yorul ndaw di góorgóor di góor ba mën a jaay, doo ko ubbi boutique. Waaw, ñun nag l'islam lan moo tax ñu bëgg ne nag dañ koy xam te duñ ko jàng, dañuy nax suñu bopp. Diine ji moom képp koo xam ne bëgg nga cee xam dara da nga koy jàng. Xele yi nañ leen dugal ñu jàng Alxuraan ba yeewu ci, bu ko dee lu mën a jàng ñu tege ca kaw du leen yàqal dara. Waaye buñ jëlee suñ alaaxira jëndee ko àdduna dañ ko rëccu. Alaaxira gisu ko jëndee àdduna, ku ko defee da nga ko rëccu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.